Mbokki julit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigal ak ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér-gu-yaram. Serigne Bachiru Mbacké moom Cheikh Mouhamadal Fadal Mbacké, ci kilifteefu Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Falilu Mbacké, Serigne Sayer Mbay, xalifa Serigne Maam Cheikh Mbay ca Louga, Serigne Bachiru Mbay, xalifa Serigne Mokhtar Mbay ca Kayre, Serigne Ibrahima Mbay, xalifa Serigne Sam Mbay ca Louga. Waa daaray Minhajul Abidin di kuréel gi lëkkale mboolem donga yi musa jaar wala yi nekk ci daaray al imam Serigne Mor Mbay, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, sant leen ci taxawaay yi weesu, ñooy yëkkati seen kàddu di ànd ak al imam Serigne Mor Mbay di yëgal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tegu xeer bi nga xamee ni moom la ñu fas yéene amal, muy daaray alquran ju am solo ca Kayre Mbay. Ñu koy amale nag ci teewaayu mboolem soppey alquran yépp. Mu war a doon àllarba 11 ci weeru juin 2025, di 4 fan ginnaaw Tabaski. Ñu koy amale ca Kayre Mbay. Ñu koy yëgal mbokk yi, xarit yi, soppe yi, wolore yi, am di jàmm yi, képp koo xameen si alquran ak daara yitteel na la. Di ci soññi nag mboolem ñi nga xameen si ñoo jaar ca daara ja ak ñi nga xameen si seeni doom ñoo nga fa, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bàyyi wuñu kenn. Programme bi, bu ñu demee ba 16 heures, dinañ fa amal waxtaanu diine wu am solo jëm ci alquranu karim ak jeexeetal bi muy def ci ab jullit. Bu ñu demee ba 18 heures nag, ci la ñuy teg xeer wi ci teewaayu kilifa yépp, waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, bisub alquranu karim. Waa daaray Minhajul Abidin di kuréel gi lëkkale mboolem donga yi musa jaar ci daaray al imam Serigne Mor Mbay ak ña fa nekk, ñu ànd ak al imam Serigne Mor Mbay fos yéene teg aw xeer ñeel daaray alquran joo xamee ni dañ ci tàggat ndaw ñi, di leen jàngal, di leen yar yarub lislaam. Kañ la? Àllarba 11 ci weeru juin 2025, 4 fan ginnaaw Tabaski, ca Kayre Mbay. Ñu koy yëgal ñépp bu 16 heures jotee. Képp ku ci bëgg am lu la gën a leer, di nga mën a woote ci 78 130 70 73, 78 130 70 73. Képp ku dégg kàddu yi nag, jàppe ko muy ndaw li nga xamee ni moom la ñu yónnee ci yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob jullit ak morom ja, di leen balu xaq te di leen ko baal, tey ñaan Yàlla mu boole ñu tàbbal ci biir ak njëggalam, jéggal ñu suñu rëcc rëcc yi njëkk ak yu mujj, yiñ xam ak yiñ xamut, yiñ yëg ak yiñ yëgut, yiñ fàtte ak yi ñu fàttewut yépp. Yàlla ñu boole lépp rek tàbbal ko ci biir ak njëggalam. Te jaamu gi mënuñu sant ci kaw suuf it, mu may ñu kàttan gu nu ko defee. Bu ñu ko defee ba noppi, lu ci doon ak mànkite mu jéggal ñu ko te soppil ñu ko aw yiw, waaye lu ci doon aw yiw it mu fulal ñu ko. Yàlla ko Yàlla def. Ñu ngi leen di ziyaare ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi, di ziyaare njabootu Sëriñ Maxtaar Mbay gépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Bachiru Mbay mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam njabootu Sëriñ Maxtaar Mbay Keere. Yàlla yàggal ab taxawaayam, may ko wér gi yaram, defal ko kàttan, leeral ko yoon wi nga xam ne ci la bëgg a jaar ngir liggéeyal maamam ak way juróom yi nga xam ne ñoom la fi wutu. Waaye it di nuyu njabootu Sëriñ Maxtaar gépp gi topp ci ginnaawam, ñoom it Yàlla yàggal leen ci ginnaawam, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi, te Yàlla def ci ngërëm loo xam ne bu ñu demee ba dajeek mag ña daañu siggi, ndax mag ña danañ xam ne lañu donnoon ci ñoom, ñu bàyyee woon ñu ko, ña nga ca woon teg ci suñu tànk ba keroog ñu fekk leen. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñu ngi ci bisub Iid, muy bis boo xam ne suñ boroom a ko jagleel ay jaamam, jaare la ko ci yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi.
Muy bis boo xam ne liñ koy tuddee eet la tudd, muy bisub feet, bisub lekk la ak naan ak boyal sa bopp ak sa njaboot ci lu dagan. Bu bis bi ñëwee nag ñu baaxoo di dajee ci pénc ci loo xam ne sunna si yonent Yàlla Muhammad la, julli fa ñaari rakka comme nii ñu ko jullee muy ci ndigal rasulullahi. Bu ñu noppee yi waxtaan ak mbooloo ma ñu am ab yóbbal bu ñu yóbbuloo ba keroog. Waxtaan wi nag dañu koy tënk ci ñaari baat yoo xam ne dama koy laabiire aw nit. Ngeen baal ma nag yéen ñi may diglu ak ñi may diglu te nekkuñ fii ci jataay bi. Man ku may faral di diglu da ngay jàpp ne dama politique, ndax li may wax ci xew-xewi jamono dafay bari lool, te fekk ne de wallaahi nun bu fekkee ne am nañ ci benn kuréel bu ñu bokk, mooy ci kuréelu yonente Yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi. Moom la ñuy liggéeyal, moom la ñuy jottalil ab woote. Waaye askan wi damaa am ci ñoom yërmande ju rëy, te nit ñi danañu nekk ci ay béréb di sonn, am lu ñu soxlaa wax, amuñu kàttanu wax ko, amuñ fuñ ko waxee, buñ ko waxoon ne duñ leen dégg. Bu Yàlla dogalee ngay dugg ci biir askan wi di jonjonteeg ñoom, di gis jafe-jafe yi askan wi di dund, Yàlla dimbale la sa kàddu am fu mu yegg ba boo waxee kilifa yenn ca kaw mën laa dégg, bàyyi xel ci li nga wax, war nga foo toll luy njàmbatu saw askan nga di leen ko waxal ci kilifa yi nga xam ne ñoo ko war a dégg. Dafa am ñaari baat yoo xam ne dana ko gàtt lool incha allah, waaye nag dama ko bëgg a dénk suñu njiitu réew bi nga xam ne moo jiite réew mi ak premier ministre bi nga xam ne moo jiite gouvernement bi. Bu njëkk bi mooy damaa gis ci fan yi weesu borom moto yi, moto Jakarta yi, damaa gis ñu sonn lool. Ndax bi nguur gi di door a toog dañ leen a waxoon ne leen dañoo bëgg ngeen wut ay këyit, ngeen wutal ay këyit jak moto yi ngeen yor, waaye wutal seen bopp ay këyit, jox leen ab délai it ne leen buñ ca yeggee ku ko yorul danañ teg ay sanction ci sa kaw. Te loolu jàpp naa ne képp ku sa xel rafet war nga cee ànd, ndax aw nit bu ñu àndee di dox, doxin wa dañ ko war a organiser, mooy tax doxin war rafet. Am réew dañ koy organiser, waaye bàyyi mbir yi ci anarchie, ku jóg jël sa moto romb ay nit këf seen téléphone daw, mbaa jigéen ji takk ab chaînam nga xëcc seen ba mu dagg, mbaa jigéen ji yor ab saagam nga këf dem, sa moto bi nga yor amul matriculation, kenn mën laa identifier, ñuy wër di agressé di jël alali jàmbur. Loolu ku ne xam na ne dañ ko war a régulariser, teg ko ci yoon. Ñi nga xam ne ñoo yor ay Jakarta di ci liggéey it, li ma leen di dénk mooy li état bi bëgg ci ñoom, nañu xam ne mooy seen jàmm, mooy jàmmi réew bi, nañ ci jàppale état bi seen kem kàttan. Waaye li ma ciy dénk état bi it mooy ñu yokk yërmaande ci ñoom, parce que bu fekkee ne yow li nga war a lijjanti ay kayit jàpp na 20,000 ba 30,000, nga doon koo xam ne benn moto bi nga yor dong nga yaakaar, sa baay faatu na, bàyyee la ak say rakk, amuloo métier. Ndax kat heure bi dafa waroon a fekk ndaw lu jóg boo tollee ci wut métier, état mën a am fu mu la dugal. Loola la doon gàllankoor bi mooy 1960 ba nëgëni dañuy jiital ay nit ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañuy jiital seen njariñu bopp ci njariñu askan wi. Li leen askan wi dénk ñu war koo def ci seen soxla, ñu détourné ko def ko ci seen soxlay bopp. Tey jii jafe-jafe bu askan wi di dund, loola moo leen ko yóbbee. Li may wax ni ñun ñëpp xamandoo nañ ko. Fonctionnaire, tey wax naa ko fii ci jumaa ji ba tey, fonctionnaire boo xam ne da ngay liggéey bu weer dee ñu fay la, nga war cee dund, dund ci sa njaboot, di ci faju, di ci faj sa njaboot, di ci wodd, di wodd sa njaboot, sa mbokk yi la yaakaar di ñëw di la di seen soxla nga di leen dimbale. Sëñ bi kooku mën naa desal nga génne ci nguur ñu naan am nga nangami milliard, foo ko jëlee ci poos askan wi jaaruwut. Dëkk yi war a am bérébu fajukaay amuñu ko, Dëkk yi war a ami yoon amuñu ko, yi war a ami ndox amuñu ko, yi war a ami làmp amuñu ko. Nit ñi di tawat, buñ tawatee duñ àttana faju, parce que boo demee ci hôpital ba xam nga la nga fay fekk ci seeraay, amoo loo fajoo, nga toog di xaar dee. Jëmm yooyu, est-ce que nit war nga yor seen alal ba noppi di ko def ci sa bopp, di tabax ay sato, di tabax immeuble, di jënd ay oto yu jar téeméeri million? Ci moment boobu nga koy defee, ay nit a ngi dee ngir xiif, ay nit a ngi dee ngir ñàkk luñ fajoo. Dama ne lii kuy wax ku nekk moom nga war a wax. Nañu bàyyi càcc alalu askan wi ñu nekk. Lu askan wi dund ci coono rek, lii moo la ko yóbbee. Su ko defee nag, kon li may ñaan gouvernement bi, nañu dimbalewaat xale yi, ndaw ñi, ndax ñoom bi ñuy laaj réew mi, ba ñu ñëwee ak seeni discours, damay tudd turam moom président Ousmane Sonko laay wax. Dafa ñëw indaale discours boo xam ne dafa bees ci noppi ndaw ñi. Ndaw ñi am ci moom yaakaar. Ndaw ñi coono biñ daj ci président Ousmane Sonko muy premier ministre bi, mosuñu koo daj ci kenn koo xam ne mos ngaa taxaw fii ci réew mi di ko laaj. Dafa dee ci nit ci lim ku nekk gis na bari waay ñi ci seeni cër yàqu ay téeméeri téeméer lañ, ñi ci ñàkk seeni alal ay téeméeri téeméer lañ, ay junni lañ jàppoon dugal ci biir kaso yi ngir jëmmi boppam ji nag laa wax. Da ngay gis koo xam ne dañ koy dóor bal, ñu yenu ko, jagat jagatee ko, jëmi ko ci hôpital ba mu xam ne day dee. Nga dégg muy dénk ñi mu bàyyi ginnaaw naan leen na ngeen jàpp ci procès bi, na ngeen ci taxaw, réew mi dafa war a changer. Ay ndaw yu bari sagru door a rot. Waaye sëñ bi, kooku kenn mënu koo fay. Yaakaar gi ñu amoon ci yéen a tax bu Yàlla dogalee ngeen jot ci réew mi, réforme yi baax na, dëgg la, ànd nañ ci bu baax a baax, waaye nag nañ ci boole yërmande ju wet. Ndax fan yi gis naa ne police yi ak gendarme yi sonal nañ leen lool ci yoon wi. Koo xam ne sa baay gaañu na, bàyyee la ak say rak benn moto bii nga yor, ci ngay joxe dépense, sa rakk yu jigéen yi ci ngay fay seeni njàng, rakk yu góor yi ci ngay fay seeni njàng, sa waajur ay soxlaam, sa njabootu bopp yow, di fay courant, di fay ndox. Bu fekkee ne sa baay bi muy gaañu daf laa bàyyi woon ngay luyee, ngay continuer di fay luyaas. Waaye kooku sëñ bi, motom boobu lu mu ci liggéey ci ay dépense la yem. Boo xëyee xëy na ko 30 000 wala 20 000 ak nangam, faaw nga fay ko te amu ko, day sonn. Ñoom nañ seet yiñ leen mën a teggil yépp ci ay fere, ñu teggil leen ko, dimbale leen, parce que ñoom loolu mooy seen dimbal. Lii daal kàddu la boo xam ne dama koy ñaan askan bi. Bi ci desit dama koy ñaan état bi mu dolli cee bàyyi xel. Délai bii ñu leen joxoon, bu fekkee ne dafa laaj ñu yokk ko, ñu yokkal leen ko. Fere yi nag, bu fekkee ne ëpp na ci ñoom it, ñu seet yañ ca mën a tegg yépp, ñu teggi leen ko. Ya nga xam ne du wàllu état te mën koo subventionné, féete leen ci, mu féete leen fa. Su ko defee ñoom ñëpp ñu mën a ami kayit légal, mën a dox ci tali bi. Waaye fan yi moom coono yi ñuy dund metti na lool, te wax dëgg Yàlla nag dañoo amoon yaakaar ci yéen biñ leen di fal. Kon lu ngeen mën a dawal yërmande ci ñoom rek, na ngeen ko def. Bi ci des mooy mbiru yalwaan mii nga xam ne fan yépp ay coow ay soow la fi woon. Li ma ciy dénk premier ministre mooy yalwaan bu ñu ko tuddee dañuy tudd daara, ndax ñu ci bari dañuy wax ne daara ñi dongo yi jàng ci daara yi ñooy yalwaan, maanaam sëriñ daara yi ñooy yalwaan loo gone yi. Président Ousmane Sonko bu jotee ci réew mi, jàpp naa ne daara bu soxlaa waxtaan ak ñoom, ñu seet nan la ñuy régulariser yalwaan yi ba xale yi di nekk ci tali bi ñu jóge fi. Xam na ñooñ daara, xam na njabootu daara, xam na it ñu war a waxtaanal. Waaye toog cim ndaje daane fii ak dale sàng moom yalwaan day jeex takk ci dëkk bi, def ci discours bu wex xat. Ca fan yooyee rek nga dégg ñu ne ramasse nañu ay donga, jàpp seeni sëñ daara, yóbbu ca kaso ba tëj leen 2 ati kaso yoo xam ne 3 weer yi la ñuy tëdd. Waaye nag 2 at lañ leen, ndax sursis dañuy wax ne sursis peine la. Waaw, ni condamnement ferme doo doone peine, noonu sursis doone peine. Sëñ daara yooyu ñu jàpp fii ci Ndar, kenn ku ci nekk 2 ati kaso lañ lay tëj ci sababu say dong dañoo génn dem yalwaani. Man mii di wax, génn naa dem yalwaani ba tàyyi, wañu ko jaar ci gaar bu ndaw bii sama place waajur ak seeg sama pot, mu yëkkati 20 sarax ma, sama baay laa wax de, mu yëkkati 20 sarax ma, ma continuer jàll ca daara ja. Daanaa yor pot di yalwaan ba agsi ci sama kër waajur, mu joxe njëlam ci këram, waa kër ga di lekk dépense, ma ñëw taxaw ak pot, ñu tibb jox ma, ma dellu ca daara ja. Ci sama kër baay la, te njël la doy na sëkk. La ca sama waajur jublu woon mooy tarbiyaal ma sama bakkan.
Ba bu ëllëgee boo fi jógee mel ni ma war a mel, doon ki ma war a doon. Bari na ci ñoo xam ne joxe nañ seeni doom ca daara ji, am nañ sax lu ñu leen fayale ñoom ñu, ndax man am na ku ma ci dégg koo xam ne borom barke la, man lu baree bari ci réew mi, yore alal ju bari ba noppi yóbbu ci doom ay doomam ca daara joo xam ne dañuy xëy dem di yalwaani, bu bëccëgee ñu dem wuti añ. Kooku lu mu leen fayale ñu toog ci biir daara ji taw ko, ku ne xam na ko, waaye nag daf cee am jubluwaayu boppam. Yooyu it il faut état bi bàyyi ko xel. Doonte ne nag ni gone yi di def ci mbedd yi, loola lu ñu war a régulariser la, lu ñu fi war a jël la, te it yaakaar naa lu ci bari mi ngi wàññi ko. Li ma ciy dénk premier ministre mooy njabootu daara yi xam na leen, am na ci it ñu ne ci moom. Bu bëggee waxtaan ak daara, xam na fi mu war a jaar ba mën a toog ak waa daara waxtaan ak ñoom. Ndax fan yii maa ngi gis coono yu métti yoo xam ne sëñ daara yaa ngi koy dund fii ci Dakar, Ndakaaru. Ñun ñi nekk Touba ak li ko wër, coono yooyu mën nañ ko bañ yëg, waaye préfet yi, sous préfet yi, man maa ngi yëg ne ñu ngi woo sëñ daara yi, ñu leen convoqué ci seeni préfecture ak sous préfecture, di leen xupp yalwaani moom il faut ngeen bàyyi ko, état dana teg ay sanction ci seen kaw, bu ngeen ko bàyyiwul dañ leen def nii, dañ leen def naa, bàyyi boo ngeen jëm wutal seen këyit yi, seen daara yi ay këyit, bu ngeen ko wutal yéen ñëpp danañ tëj seeni daara. Maa ngi koy yëg. Pour lan? Du noonu. Premier ministre bu fekkee ne dafa bëgg daara yi ami kayit, ah kay. Bu fekkee ne dafa bëgg yalwaan mu wàññi ko, ah kay, lu mën a nekk la. Xam na njabootug daara. Sëriñ daara yi nekk ci daara yi di jàngale alxuraan, yéen ñi ñëpp gis ngeen ko, li ñu daj ci njiit, ci premier ministre bi muy wut réew mi, mosuñu koo daj ci kenn koo xam ne taxaw nga fi di opposé. Loolu ku nekk xam na ko. La taxoon ñu doon ko daj ci moom nag mooy amoon yaakaar ci moom ne bu ñëwee jafe-jafe réew mi dana saafaraw. Su ko defee ci biir saafaraw gi jafe-jafe réew mi saafaraw, jafe-jafe daara yi saafarawaat saafarawaale ci. Loolu moo doon seen mébét, moo taxoon ñu taxawu ko, jàppale ko. Li ko sëriñ daara yi defal mosuñu koo defal benn politicien. Kon ñëw ci bopp réew mi tey taxaw bàyyi leen ak ay préfet ak i sous préfet ñuy woo sëñ daara yi di leen xupp naan leen danañ tëj seen daara yi, bu ngeen moytu dañ leen defi. Loolu du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Président Ousmane Sonko bu bëggee waxtaan ak njabootuk daara xam na fi muy jaar. Ay sëñ daaraa ngi ci biir partem, bokk ci moom, ñeneen ñi sax ay député lañ. Bu dul loolu it ñim xam ci daara bari nañu ñoo xam ne kum ci bëgg a waxal mën naa wax ak ñoom. Kon na woo waa daara bu waxtaan ak ñoom, te askan wi coono yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñu dolli leen yërmande, dolli leen dimbale, dolli leen a taxaw. Lii daal laa amoon ci kàddu yoo xam ne amoon naa yéene dénk leen ko, waxal ko nag ay junni junni nit yoo xam ne bëggoon nañ ko wax te mënuñu koo wax, ñu waxal leen ko. Man daal li may sàkku ci yéen du lenn lu may ngeen dolli yërmande ci askan wi. Li fii ak maa ngi leen a gis li ngeen diggee woon ak askan wi, ngeen ci góorgóorlu di ca taxaw, fu ngeen yëkkatee seen loxo ma jàppale leen. Li ngeen waxanteeg askan wi nag, saa su ngeen ca génnee ma taxaw jàkkaarloog yéen ni nga xamee ne ni laa jàkkaarloo woon ak ñi la fi jiitu woon ci ay nguur. Lii rek mooy lem. Kon maa ngi leen di dénk ngeen dolli yërmaat askan wi, dolli leen taxaw. Yàlla yàlla defal ñu ndimbal, defal ñu tawfeex, defal ñu sutura ba bis bi ñu feete ko ci jàmm, te luñ ci def ci lu baax lépp yàlla nangul ñu ko. Gàtt yi nga xam ne moom lañ ci war a rend it jaamoo ko yàlla, li ci yàlla digle ci aw digge ci aw yiw lépp yàlla ñu ko yàlla defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.